أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحابه غر الميامين ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أيها الإخوة المستمعون الكرام والمستمعات، نحييكم بتحية الطيب وأزكاها من التحيات، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kon mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci sunu juróom-ñetteelu jataay ci xasida Sëñ Tuubaa gi ñuy tuddee Rumna. Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul tàmbalee ci lii hëpp bi kaw nika wa hëban munaaya maan yaa xayra mughnim bi i'taa'im maxaasini ya Allahu ya barru ya raxmaanu suq gardi maashtu li duna kasbin gayra maxzuni yaa xayra barri raximin hëb li abdika daa allaa yuxaasaba fi yawmil mawazini wa jëh li walidati wa walidi karaman wa an yajzi hima xayram bi tamzini ala nabi salli bi taslimil bil xunafa yaa man kafani uduwan kaana yuxzini. Hakaza. Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul mu ni xëb li Yàlla suñu borom, Yàlla na nga ma may bi kaw ne ci sa nekk, bi kaw nekk ci sa nekk googu nga xam ne yaa nekk rabbal izzati wal jabarut, def ak dindi nekk ci sa loxo, nga moom nguur gi nu la neex nga jëfe ci sa coobare, xam lépp. Nang ma defal wa xëban ak may goo xam ni munaaya sama yéene maan lay àndal. Na nga ma may mboolem sama yéene yépp yi ma yéene. Yaa xayra muxnin, yaay ngën ci aji koomal. Nang ma ko jox bi ata in ci may goodul jël almaxaasiini ci sa ndàmb yépp, yow suñu borom subhanahu wa taala, muy sa dencukaay yépp. Mu ne ko Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla na nga ma defal ci sa may gu réy gi lu kawe sama njortu, yow mi nga xam ne yaay aji koomal ji, ci may goo xam ni dootoo ko nangu mukk mu jóge ci sa ndàmb, yow suñu borom. Yàllaahu, yow suñu borom, yaa barru, yow mi aji baax ji, yaa raxmaanu, yow mi aji yërëm bindeef yépp, bindeef ji ñépp ci àddina, suq wa matal nga ma xaradi sama xemmemteef yépp, mooy samay way di sama i bëgg-bëgg. Ma astu lii li fekk maa ngi dund duna kasbin te fàgguma ko xayra mahzunin ci lu dul njàqare. Mu ni Yàlla suñu borom, yow mi nga xam ne yaay yaa Allah, yow mi aji borom lépp, yaa barru, yow mi baaxaa kon bi, yaa raxmaanu, yow mi nga xam ne yaay yërëmaa kon bi bindeef yëpp ci àdduna. Kon woona suñu borom subhaanahu wa taala ci ñetti tur, muy Allahu ak barru ak raxmaan. Doog koo ñaan li mu bëgg moom Sëñ Tuuba, muy Yàlla nag moo matal sama bëgg-bëgg yépp li fekk maa ngi dund te duma ko fàggu mukk te bum ànd ak njàqare mukk. Yaa xayra barrin, yow mi gën ci baax, raximin, yow mi nga xam ne yaay gën ci xettalaa kon ëllëg yawmal xiyaam matil akbar. Xëpp li ka abdi, xëpp li abdika za, Yàlla na nga ma may, Yàlla na nga may sa jaam bii Hëpp Yàlla na nga may li abdika za. Bu ko defee fi'lu amrin la jëfandikoo, hëpp defal rek la ko wax, mooy mayal li abdi kaza sa jaam bi za, kon ismu ishaara lay taxawee foofu. Loo xam ne allah yuxaasaba fi yawmil mawazini, nang ko defal loo xamante ni deesul nattable ay mbiram, maanaam deesul nattale ay mbiram fi yawmil bis ba nga xamante ni mawazini mooy bisub dañuy peesee jëf yépp. Mu ne ko Yàlla suñu borom wa jihli walidati, Yàlla na nga jëmale ci sama wayjur wu jigéen wa, wa walidi ak sama wayjur wu góor wa, karaman tedd nga ju sax dàkk. Kon dana tegtale ni xasida gi képp koo xam ne yaa ngi koy jàng, xasida ak sant la, waaye xasida ak ñaan la, waaye xasida ak maanaam ñaanal say wayjur la. Loolu dana la tegtal ni képp ko ko baaxoo jàng dana dem ba nga xam ne sa kii say wayjur àq ji doxoon sa diggante ak ñoom lu ñuy wàccee lay doon. Ndax Sëriñ Tuubaa ne wa an yajzihima, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala Yàlla na nga leen fay, Yàlla na nga leen yoolal xayran aw yiw bi tam zinin ci yiwu ràññiku lool lool. Ala nabi, ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay julli, moo tax mu ni salli bi taslimin ala nabi, salli bi taslimin, Yàlla na nga dolli wóolu ak mucc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bil xonafa, ci mbooleem xeeti taraanga yépp ak xeeti yu sell yépp. Yaa man yow mi nga xam ne kafaani fegal nga ma udduwan samay noon, kaada xaw nañ yooxu ziini di ma gàcceel, sama noon yi nga xamante ni bëgguñu woon dara lu dul di ma gàcceel, yow mi nga xam ne yaa aji fegal ma ko daal, Yàlla na nga julli ci, Yàlla na nga dolli xéewal ak jàmm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi mu ngi noonu, sëriñ bi ñaan fii sunu borom subhanahu wa taala ñaan yu màgg a màgg yu rëy rëy, woo ko ci turam yu sell ya lool lool, nga xam ni bokk na ci ay turam allahu ak barru ak rahmaanu, waaye tamit al barrin mu dikki ko ñaari yoon, waaye arrahim. Xamal ko ni ko sa ndàmb yi nga xam ni du jeex mukk laa bëgg nga wax ko jox ma, waaye tamit wammatal ma lépp loo xam ne namm naa ko ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te suñ borom defal na ma ko sama giirug dund te sax nekkut lu ma fàggu lool lool. Waaye mu ni ko na nga defal sa jaam bii loo xamante ne nii ëllëg yawmal xiyaamati akbar deesu nattale ay jëfam mukk ca bis ba nga xamante ne ca la ñuy peesee jëf ya. Waaye na nga wëlbati ci sama ñaari wayjur, moo xam wu góor wa ak wu jigéen wa, bu mu ci mën a doon, seen njàqare ñoom ñëpp dafa leen ay taranga, waaye na nga leen fay fay gu ràññeeku, waaye tamit na nga dotti xéewal ak ngëneel ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu ñaan gu jotale la goo xamante ni lëng na aaya bin njëkkoon a wax, nga xam ne moo tëgg xasida gi. Kon nag loolu noo ngi ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne def ak dindi ci loxoom la ne, mooy xàpp woowu dafa indi maanaam aaya bii nga xam ni moom la tëgg xasida gi, muy rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardihu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihina. Kon laaya jooju rek day mel ni moom la tafsir ci boobu la xët. Xam naa kon foofu la ñuy taxawlu, ngeen ci doon ànd ak seen mbokkum taalibe Abdul Ahad Diop Xaban. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.